Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ba fu waaye toll tey dégg sunu kàddu, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadil ibn Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, waaye teewee fii jotaayu magam sëñ Daam Abdourahman mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ibrahim, mu teewal ko fii. Sëriñ bi sant ko mu ñëw ci jataay bi ni mu ko sante woon, mu tàmbuli liggéeyu màggal gi te ànd koog mbooleem kum ko war a àndal ba nu toll ci fii, toll ci war a santante kon ak gërëmante ci li nga xam ne lépp jëf nañ ko fi. Sëriñ bi jox ko ndigal mu ñëw teewal ko, ne na ko ànd ak nun ak mboolem taalibe yépp, santal ko mbooloo mi, gërëmal ko leen, ñaanal leen ci turam. Kon ci ndigalul sëñ Fàllu, ci kàddug sëñ Daam Abdourahman, sëriñ bi nee na mi ngi jiital ci nuyoo yi ak sant yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi teew jotaayu Cheikhuna Ahmadul Xadim. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm cantu xol goo xam ne làmmiñ lott na ci tudd ko, ci ni nga xam ne noonu la ko jàppe moom sëñ Daam, jàppe ko njabootu Cheikh Ibrahim, waaye itam taxawoo ko njabootu sëñ Touba gépp, waaye taxawoo ko diine lislaam ji yépp itam. Nee na moom day amul ak cantam, amul ay fayam, ñaan daal la ko mënal ci barkeb sëñ Touba mi nga xam ne moo ko tànn jiital ko, mu koy ñaanal sëñ Touba dëgëral ko, taxawu ko, sàmm ko, aar ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu matal ko ca nam ko bëggee. Ndax fonk na ko, sopp na ko, wóolu na ko, aar na ko, yiir na ko itam ba yëgut dara ci wéetaay wala lu manqué ci boppam. Loolu nag rek la kilifa manal ka nga xam ne moom la yilif ci lépp nag. Bis bii Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ci joxe ndigal. Sëñ Abdourahman dinay def rek buñ demee ba waxtu wi jub si, mu yebal ay ndaw ne dem leen Cheikh Mouhamadul Mountakha yëgal ko ne ko bisub Cheikh Ibrahima ba jub si na, waxtu sàngam lañ ko daan def, waaye nag moom lañ ciy déglu, lum ci santaane ñu def ko, lum ci tere it nu bàyyi ko. Kon bisama bi mu ko defee ren jii, Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ci ndigal lu mat sëkk ne nañ ko def te nañ ko fonk, luñ ci daan def nañ ko jàpp yokk, ndax lu baax la te farata la. Kon ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha lañ ko defee, waaye yemut ci loolu itam, mu yebal fi ay ndaw yëkkati jëf ju mat sëkk joo xam ne mën naa léppal bis bi, yëkkati ko teg ko ci loxol Sëriñ Daam, ngir lan? Xam ne kër gi kërama mooy yilif njaboot Cheikh Ibrahim, ay rakkam, ay doomam, ay dongaam ñoo fi nekk. Mu jël lépp loo xam ne ni bis bi aajo woon na ko, mu teg ko ci loxol sëriñ bi, boole ci ay ñaanam ne nañ ci taxawee nam gën a rafete. Kon sëñ bi nee na mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di wax ne cofeel gi moom ak kóolute gi fu mu ko takk wees na ko, la leen boole it du yàgg a yàgg la. Ci jamonoy Cheikh Mouhamadoul Basir, sëñ Ndaam wax ne ci la jóge fii dem tiib fekk fa sëñ Basiru, mu téye ko fa, dalal ko ci néeg Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu nekk fa ab diir, mu téye ko fa lu yàgg ba xëy yeewi ko. Loolu itam moo doonoon relation Cheikh Mouhamadoul Basir ak Cheikh Ibrahim, duñu woon ñaari jëmm, kenn lañ. Bokk na ci soppante ka ngir jëmmi sëñ Touba, nga xam ne sëñ bi moom yàllaa ko jagleel ci njabootam yépp, waaye wóolu wonte ak doylonte mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Saaliwu mii toog, diggam ak sëñ Ndaam ku ne xam na ko, mboolem luñ mas di def ci yoon wi di ko def ci gannaaw Cheikh Abdoulahi Lahat, muy màggalu Touba ak leneen, ñoo ko mës di ànd.
Ñu soppante, wóolu wante, doonoon ay xarit lool. Loolu nag mooy dox ba ndëgë ni Cheikh Mouhamadul Mountakha bi muy mujje seeti sëñ Ndaam ci lu yàggul dara, sëriñ bi dafa fabu ngir dem siyaare ji ko, yóbbul koy àddiyaam. Bañ ko ko yëgalee, mu ne nañ fexe ba téyel ma ko ca kër ga te bu mu yëg ne maa ngi ñëw, man ma ñëw. Nga xam ne ku ko waroon a fekkee, ñam ko doon nosloo fexe nañ ba nga ñëw teew ci kër gi te yëgoo ne sëñ Muntaxaay ñëw. Amuñu lu dul rek fekk oto gaare, ñu ne sëñ bee ciy wàcce, noonu la ko bette. Te booba du sax ak man, waaye yéene ak pas-pas ak cofeel moo waral lool. Kon sëñ bi nee na mi ngi koy gërëm, di ko sant, di ko seedeel mbokk yépp, di ko ñaanal Yàlla ndimbal ak tawféex ba lépp lu mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa mu defe ko ñam ko bëgge. Sëriñ bi nee na ginnaaw cantu Cheikh Mouhamadoul Mountakha googu nga xam ne lépp xajoon na ci biir cant gi, mi ngi sant mbooleem ku mu bokkal sëñ Tuubaa. Ndax bis bi it bi mu ko yëkkatee te xam ne moomu ko, am na ñu bokkal Cheikh Ibrahim ci sëriñ Touba, am ñu ko bokkal ci diine ji, am ñu ko bokkal ci bokk gi. Yëkkati woon na kàddoom jaarale ko Cheikh Mouhamadou Fadil, ne ko na ko yëgle ci mbooleem ku ko war a yëg ak ku ci war a doon dara ku ne. Cheikh Mouhamadou Fadil sant nu, ànd kook nun, nu woote ci wootekaay yépp, yëgle ni sëriñ bi kat bis baa ngi ñëw, mi ngi ciy woo ñëpp. Commencé ko ci ñi bokkal sëñ Touba, bokk ak ñoom Cheikh Ibrahim, te mooy njabootu doomi sëñ Touba yi, waaye ak mbokki sëriñ Touba. Sëñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mi, di wax ne lu jiitu démb ba tey jii mbooloo maa ngi ñëw ba léegi nii. Sëñ Abibum sëñ Fàllu bi mu fi egsi ci baas bi ci sëñ Ndaam la jógee. Xam naa ne ngànta ko téye ba waxtu bi mu soog a ñëw, waaye noonu la ko kilifa yépp defee, kenn desut. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen wax ne lam yëgoon ne ñoo bokk Cheikh Ibrahim ba mu yëkkati Cheikh Ibrahima bisam mu boole leen ci dey rëccuwu ci dara, ndax won nañ ko ne ñoo ñoom ñoo bokk cër bi. Kon mi ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ci noonu itam sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem dongo yi, ndax moom lépp ñooma. Sëriñ Touba dafa woote la mu woote di dëgg ci ndigalul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo ñëw, mbooloo ñëw wuy si ko, tàmbule ko ci bokki boppam, muy lu jafe nag, ak nit ñu baaxoon lool, ay gor piir, ay jullit ñu bari xam-xam te nanguloon Yàlla, doon dox ci yoonu Yàlla. Waaye bi ko Yàlla wooteloo, bi mu wootee ñoo ñaa ko njëkk fekk si, mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Loola nag dongo yi ñooy seeni descendant, ñooñu ñooy seeni kuutaay. La woon loola mooy lii ba nege ni képp ku fi ñëw xeñtu jéegooy sëñ Touba ak wuy si wooteb sëñ Touba moo la fi indi. Loolu tax na kon bi mu wootee liggéey bi te yemu ci joxe ndigalul képp ku aju Cheikh Ibrahim na bàyyi lu mu doon def ñëw, na mu ko santaane woon defe nañ ko noona. Waaye itam ñëpp won nañ ko ne am nañu cër ci Cheikh Ibrahim, am nañu cër ci moom ngir jëmmi sëñ Touba, doomi sëñ Touba la, waaye am nañu cër ci moom ngir sagub lislaam ji la woon, ndax ci échantillon yi nga xam ne Yàlla da leen a defar ci barkeb sëriñ bi, melal leen na gën a rafet, def ci ñoom njëriñ akuk tab ak xam-xam ak i leer, ñu ñëw fii ngir xettali jaam ñi. Cheikh Ibrahim mii ca la bokkoon, amoon ay wëllëre fu ne, amoon ay soppe fu ne, amoon ko ci biir yoon wi, am ko ci biti. Waaye sëriñ bi bi mu wootee lay jëm Cheikh Ibrahima it ñëpp wuy see nañ noonu. Kon sëriñ bi ne mi ngi sant mbooloo mi yëpp, julliti Sénégal, murit yi, waaye dongo yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi itam, ginnaaw bu santee njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp. Ñi ngi sant ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom liggéey bi te jàpp ci bu baax, di wax ne ñu ngi koy tàmbale ci maire bu Mbàkke, monsieur Gallo Ba, di doom ci sëñ bi, di ab jarbaatam, jàpp na ci liggéey bi ànd koog mairie bi, waaye jàppe na ci it relation ak sëñ bi ci taxawaay bu rafet. Sëñ bi nee na mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Sëriñ bi nee na mi ngi sant monsieur le maire Abdou Lahad Ka, moom itam taxawaayam ci bis bi rafet na. Li mairie bu Touba am tañ war koo jàppe ci bis bi ñu soxla ko, jàppe na ko ci, ñëwal na boppam it ci diggam ak sëriñ bi, taxaw taxawaay ba gën a rafet. Kon sëñ bi nee na mi ngi koy sant, di ko gërëm. Ñi nga xam ne itam ñoo nekk fii ci dëkk bi te yore fi loo xam ne nii bis bi da koo aaje woo woon, ni ki police, gis ngeen leen, ñi ngi ak ñoom ba néega ni, ñi ngi leen di sant ci turu seen kilifa. Ñi ngi sant waa sapeur pompier ñi ngi fi, ñi ngi sant ñi yore wàllu santé ci def ay dara jiite ko, demee na ci ak Pastefam moom itam. Ñi ngi sant waa service d'hygiène, seen taxawaay itam macha Allah rafet na lool. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla ci barke borom bis bii nu woote woon, Yàlla defal leen dimbal ak tawféex ba lépp lu nu yéene ci lu baax ñu mane ko nañ ko bëggee. Kon daal sëriñ bi moom Alhamdulilah, sant na. Dafa woote woon bis, bis ba it wootewu ko ngir wonewu, wootewu ko ngir puukare. Sëriñ Touba dafa woote woon, te la mu woote woon lépp dara génnu ci kaay leen jariñu. Cheikh Ibrahim mi sofu ci biir loolu, di doomi Sëriñ Touba, am ci moom cër bu rëy boo xam ne nii fa lillaahi alhamdu wa shukru, ñun ñëpp gisandoo nañ ko te xamandoo nañ ko. Loola nag buñ ci doon tudd ñi fi jaar jiitu fi ci waxtaan, liñ ci wax xaw naa doy, waaye buñ ci doon def ay précision, li ñuy wax mooy buñ ne Cheikh Ibrahim moo mottali ji jéegoy Serigne Touba ci tukki bi, te mu waxal ko boppam, ñu bind ko mu leer nañ, ñu nettali ko fii, ay kilifaam nanguloon ko ko seere ko, loolu dina doy sëkk ab cër. Te loolu kat bu ñu waxee ne Sëñ Touba li mu am la ko ca gënal ci géej gi la ko ko Yàlla sun borom joxe, muy tukki boobu yi, muy occasion boo xam ne Yàlla da ko ko jagleel, yóbbu ko fi barab, jaarale ko ci ay noonam, laq ko fa, def ci moom loo xam ne mësu koo def ci kenn, jaarale ko fu mu mësta jaarale kenn itam. Ndax sëriñ bi nee na ci tukki bi daj na fa lu dul génnug ruu ci mettit rek daj na ko fa. Wax na sax ne dee na, daj na, ñam na mettitu dee ay yooni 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 yoon. Wax na itam ne li ma daj ci sama diggante ak tukki bi, am na ci loo xam ne rus naa koo nettali ngir ay teggin ci sama diggante ak sama borom. Mas nay wax it aku mag ba di leen wax ne leen ñi fiy ñëw di ma indil ay tawat ak i gàllankoor, di ma jàmbat seeni mbir, ni ma mel ak ñoom de mooy dafa mel ni nit ku tiim aw ñam di ko lekk ak ki nga xam ne xet gaa koy xeeñ. Sëñ bi nee na mbooleem balaay doomu aadama yeeg fitna yi ñuy jànkonteel ak jafe-jafe yi, lim dund moom dafa mel ni moom dafa tiim ñam wi di ko tibb di ko jëfandikoo, ñoom da leen a xeeñ. Foofee nag la ko Yàlla maye lu mayut kenn, def ko nu mu defut kenn. Te loolu tey jii ku ne am na ci firnde, ndax fii nu toog fi sunu xel di déparé ba fa mu yem ci àdduna, mësunoo dégg mbaa nu gis ku mel ni sëñ Touba, mbaa ku ko niru, mbaa ku xanjalee am li mu am. Nga ko mas a am ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ku ko am jombante naag ngay gis leneen wala ngay xalaat leneen. Képp ku am Sëriñ Touba te yëg ne am nga dara lu manqué ci yow, xamal ne yow yaa matadi, waaye sëñ Touba lam doon mat na ko sëkk. Képp ku doyloo Sëriñ Touba wala nga am ko te yëg ne am na ak doyee di wew doyaloo, na la wóor ne yow yaa doyee, waaye sëñ Touba li mu doon mat na ko sëkk. Loolu nag ku ko am, lu jamono yàgg-yàgg, lu riir mu metti metti, na nga koy xam te sàmm ko te fonk ko. Sëñ Touba ñaar yii la woote woon, ñu ngi koy fàttali ci ndigalul sëriñ bi, di ko fàttali mbokki taalibe yi, ndax waxtaanu tey wi ak daje bi bokk na ci illa ji ginnaaw cant ak ngërëm mooy fàttali li nu boole ak sëriñ bi. Sëriñ Touba diine lislaam ju mat sëkk ju rafet la woote woon, taxaw ca nag jiitu ca moom ci boppam. Ginnaaw diine lislaam ju mat sëkk mooy liggéey sàmm sa ngor, moom sa bopp. Fekku fi benn valeur boo xam ne nii dafa ñëw fekk ko fi mu di ko delloo gannaaw, daf ko jëme kanam kay. Mooy sàmm sa ngor, sàmm sa diine, xam sa bopp, jàpp sa njàmbur. Loo mënta ñàkk itam nga fexe ba am jom joo ko mën a wutale ji sa bopp. Loolu it ci la tegu, teg ci ak njabootam, ci la ñuy dox ba egsi fii. Lu jamono yàgg-yàgg, waaye loolu nañ koy bàyyi xel te xam ne loolu rekk moo fi nekk, te kenn amut nag lu ëpp loolu. Fa jant ba di fenke ba fa muy sowe, kenn amu fi lu ëpp lii, kenn amu fi lu ëpp valeur lii. Kon nañ ko xam te fonk ko, yam ci Sëriñ Touba, doy loo ko sëkk te xam ne doy na sëkk. Te lii mu nu defal itam, wallaahi al-asiim, ku sa Yàlla nattoo nga gis leneen ba ngay wëri lu ko nuru, waroon dox ba sa tànk yi dammutoo di seey ba jeex, doo gis lu nuru lool. Kon loolu nañ ci sant Sëriñ Touba te xam ko noonu, te jàpp ko, te góor-góorlu, te xam sunu bopp, xam li nu Yàlla defal. Sëñ Touba daal dama koy waxaat, képp ku ko am te doyaloo, na la wóor ne yow yaa doye di. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.